Xibaar yi ci kalamay Kocc. Li ci gën a fës bokk na ci ahlu napp ki kat yi nga xamante ni dañuy amee jafe-jafe jëm ci wàllub napp gi. Bokk na ci jafe-jafe bu ñuy am ngir jotub am ay jën, ndax ñàkkub jën ci géej gi, waaye itam njëgu essence bi ñuy def ci pirogue gi di gaal gi seer ba metti la def loolee. Kon ñu xamle ko gannaaw ba ñu bëggee rek ñu indi saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ne ni ñoom ñu ngi koy dund ci biir géej gi lee. Ñu ngi sàkk autorité yi ñu jàppale leen ba ñu gën a gis seen bopp ci napp gi lee. Dinañ waxtaane itam ci Xosanto jamono ji weesu. Jàppaleen kër ni bërëb boobulee fësoon na lool ba xamante ni ay manifestation ñoo fa amoon, ñaar ci ay doomu aadama ñàkk seenu bakkan. Xosanto nekk ci département bu Saraya, département bi nga xamante ni lu ëpp ci ooru Kédougou gi foofu lañ ko exploité, te moo ne day gox googee du ndox, du courant, tali bu ndox bu nit jaar sax dem ca gox gule amu fax. Loolee kon dinañ ko xamle ci biir xibaar lay doon. Buñ paree ci li ni mel, dinañ wax ci xibaar biti réew, buñ ci nuppee wax xibaar tàggat yaram, xibaar yi buur ñu ñaanalante. Chérif El Bekay Diallo moo ndikkukaay gi ci kàddu gi Abdoul Aziz Sow Dabakh. Nu leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, Xosanto la ñu jëm. Yàgg ngeen ko dégg jamono yu weesu. Xosanto di bërëb wala sax nga xam gox nga xamante ni fësal na lool ci ay manifestation, ñaar ci ay doomu aadama ñàkkoon seenu bakkan. Xosanto mu ngi féete ci 80 kilomètre ak 3 ci Kédougou. Kédougou foofee nag nga xamante ni moom Xosanto mu ngi bokk ci département bu Saraya. Département boobulee jàppaleen kon ni lu ëpp ci or bu ñuy exploité foofee ci Kédougou mu nga fay tukkee, te moo ni de Xosanto boobule gox du courant, du ndox, tëli bu oto yi jaar sax ngir wutali bërëb boobee jafe na. Ñu teewli ci reportage bu suñu envoyé spécial foofuli Nanko Bakayoko.
Ngir dem Xosanto te digganteem ak Kédougou toll ci 83 kilomètres, faaw nga jaar ci tali bu jéggi dayo bi nga xam ne di nga def lu jege 40 kilomètres boo yeggee Bembu.
Les difficultés de ce village, de cette localité est énorme, ce qu'on peut dire, parce que vous-même vous l'avez traversé.
Ñu ngi jógee Dakar 5 heures du matin, ñu ngi yegg si fii Xosanto 15 heures 30, te ci tali la ñu jaar. Bi ñu ñëwee ba Bembu la ñu jaar ci piste latéritique bu à peu près 40 kilomètres, mais piste boo xam ne musiba naaru lay la. Moonte piste boobu ñiy exploité or bi dans la zone de Sabodala, Xosanto ak li ko wër, ñoom piste boobu la ñuy utiliser. Donc gàcce la ci société yooyu.
Commune Xosanto nag mi ngi gën a siiwee ginnaaw xew-xew yu metti yi fa am ayubés bi weesu. Naam suufam ay meññeef kese la, rawatina or. Xosanto daanaka dara amu fa.
Yoon bi ñu jaar, dañu war a fexe, état dafa war a obliger société yi jël or bi fii ñu defar yoon bi mu baax, parce que ñii bu ñu feebaree, je me demande fan la ñuy jaar. Ñii bu ñu waree am malade war ko génn ci dëkk bi, je me demande fan la ñuy jaar. Loolu état moo ci war a taxaw. Ñoom ñii xoolal dëkk bi Xosanto, boo ko xoolee xoolal, daanaka village la, c'est un gros village.
Naam dëgg la ne haute tension bi traversé na diwaan ba, waaye Xosanto ba tey jile courant bi wàccagu fa. Ci lu soxal ndox mi askan wi di jëfandikoo, lu ci baree bari ñu ngi koy defee ci déeg yi.
Nanko Bakayoko. Ñu bàyyee ko Xosanto wutali fële ca Ndar, rawatina ca gox gu ñu woowee Léona HLM. Ñi nga xamante ni ñoo sanc boobule quartier di Léona HLM ñoo taxaw temm kon ne dañoo bëgg a defaraat seenu quartier boobee, soppi jikko yi, defaraat ko bu ku nekkoon sàlloog jikko yu rafet. Ndaw yi kon lañ ci gën a ciblé, ñoom ñi nga xamante ni jamono ji ñoo nekk ca quartier googule. Def nañ ca nag jaare si seenu ndaje boobule waxtaan wala sax rendre hommage ci lépp ñëpp ñi nga xamante ni ñoo nekkoon foofule te jamono ji ñu nekk ay dawlo, jaare ko ci ab wàcceb kaamil. Foofee la ñu dem fekk fa Babacar Ñaa suñu ndaw.
Dañu war a jàng bu baax ci mag ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon, suqat nag lépp lu jëm ci jàppalante, dimbalante ci diggante ay doomu aadama yu bokk ab gox. Kàddu yooyu jóge ci ñi nga xam ne ñoo membre fondateur quartier Léona nekk fi ci Ndar. Ñoom nag ñu am ci taxawaay bu am solo. Imam Babali Sarr.
Ñaanal suñu ay néew benn, waaye itam ñun ñuy dund ñu gën a dajaloo, gën a lëkkaloo, gën a boole xol yi ñu nekk benn. Ci loolu la yërmande Yàlla nekk. Suñu bëggee suñu quartier jëm kanam, naka mag ñi doon defee, nekk dëkkandoo, dëkkandoo bu rafet, duñu xuloo, duñu xeex, Dara doxul seen diggante lu dul jàmm. Ñu delloo si loolu.
Crise des valeurs, maanaam jikko yi nga xam ni jamono ji yàqu na lool. Loolu yëpp tax na nag ñoom ñu amal waxtaan jëmale ko ci ndaw ñi ngir rek ñu am ëllëg taxawaay mucc ayib ci seen quartier.
Conseil bi ñu leen di jox daal mooy delluwaat ci li ñu fi mag ñi bàyyi. Moo doon yar, moo doon teggin, mais moo doon bokk. Ndaxte jikko yu rafet yëpp ci bokk lay feeñ. Te buntu kër daawul dox ci diggante bi. Bu añ jotee foo jot añi, foo jot rek. Loolu moo tax dën yi daan yaatu. Mais léegi individualisme bi xew, nga xam ne bopp sa bopp. Loolu moo xatal dund gi, naqaril ko.
Ab exposition boo xam ne dañ ci fësal wayu dawlu yi nga xam ne ci quartier bi la ñu bokk. Mën nañ fa tamit wàcc kaamil, waaye tamit ay waxtaan jëmale ko ci ndaw ñi, waajur yi ak anciens yi nga xam ne nag ñoo bokk ci quartier boobu di Léona. Fii ci Ndar, Babacar Niang pour Zik FM.
Babacar Niang, yéen a ñuy teewlu sur la 89.7. Ñu wax ci wàllub napp gi ak kuréel gi nga xamante ni moo boot ñoom nappkat yi. Ñu ne nag jafe-jafe yu bëri ñu ngi koy am jëm ci wàllub napp gi, bokk na ci ñàkkub jën bi, ndax géej gi ñu ne amatul jën, waaye itam njëg bu cher bu essence biñ ne boobee la ñuy def ci gaal yi bu ñuy nappi. Loolee kon ñu ngi sax ku rek ci autorité ñu jàppale leen ci ba ñu gis bu baax seen bopp ci secteur boobule di napp gi. Ki nga xamante ni mooy Jadel Degere, mooy coordonnateur coalition boobule, ñu teew lay kàddoom.
Liggéey bi jàppale président Aliou Thiam. Jàppale bi nag mënta weesu mooy géej gi soxla na ay jumtukaay, mooy pêcheurs yi si boppam, parce que nag pêche artisanale industrie lañ boole. Artisanale bi, gaalu fibre de verre yi, ñu ngi def appel état ne pare na, nañ ko jëlee fi mu nekk, ñu jox ko les acteurs te yombal ko. Ñu ngi def appel aussi ne ñu ngi wax si wàllu carburant bi, essence bi, ñëpp gis nañ ne 497 francs la, mais wàññi nañ ko def si 8 milliards par année la si état def, mais doyul, nañ ko wàññi waat parce que changement climatique bi tax na jën wi fu mu daan deewee dafa gën a yokk. Kon nañu wàññiwaat essence mu gën a yokk pour pêcheurs yi mën a dem. Gis nañ ne aussi tamit dem bi ñuy dem di uti ji ay jën dafa sori fa muy deewee. Mooy tey jii pêcheur bu daan def ay 15 kilomètres wala 20, le coordinateur Sini wax na ko, qui est obligé nga def ay 30 kilomètres foofu pour nga réer ba 40 dafay yomb. Kon actuellement géolocalisation nañ ko génnee jox ko gaal yi, parce que defar nañ ko ba mu pare, am nañ sens ñun kap su fekkee fañ koy kiiwee.
Loolee kon ñu ngi ko xamle gannaaw ba ñu doon tàggat yenn say soxna doon yëngu ci transformation yenn ci ay produits halieutiques ngir rek ñu mun a exporter seeni produits. Yeneen ñi nga xamante ne soxna lañu itam, ñooñee tàggat seeni ñooñ mooy soxna yi nga xamante ni ñoo yor yenn ci école yi wala sax établissement moyen secondaire yi. Ñu amalee session de formation di ay ñaay session yi nga xamante ni dañuy tàggat si ñoom seen ñooñ yi di ñu ay soxna. Luñ ci bëgg mooy ñu mën a yor bu baax école yooyu li. Fatimata Sow, proviseur la ci lycée John Fitzgerald Kennedy, ñu teew lay kàddoom.
Ñu ngi koy organiser nag ci jàppalewu DEMSG. Biñ koy organiser, dafa fekk ni que dafa am ay module yu ñuy tàggat. Module bi ci ñaar yi nga xam ne dañoo am importance mooy nouvel outil pilotage pédagogique bi, mooy naka la ñuy yoree suñu école yi, nan lañ koy manager, ak gestion financière bi nga xam ne dafa am solo ci ñun, ndaxte bu ñuy teg ci boppu établissement yi day fekk ni ñun amuñu formation initiale. Te loolu formation bi ñuy def tey dina tax chef d'établissement bi kat du dem ay loxoy neen, dina am ay outils ya nga xam ne dina ko jëriñ pour ressources yi ñu ko jox, muy ay ressources financières, mu yor ko ci anam yu mu gën a rafete.
Yéen ñu teewlu sur la rajo Leader. Ñu dem fële ca Mbour, wax lu jëm ci wàllub caada ak lu ñu duppee septembre Mandeng, mu fay am faral di am foofule ca Mbour, mu événement bi nga xamante ni nii dañ ci faral itam ay xale ñu leen di xarafal. Loolee kon tax ba meeru Mbour dem seeti cellule communauté Mandeng ya fare foofule. Docteur Cheikh Issa Sall, ñu teewlu ko.
Waaw, dama doon jaaraat rek di barkeelu comme niñ ko daan defee si lii nga xam ne sunu mag ñi ñoom ñooñu ko fi indil, muy xéewal bu mag. Mag ñi ñoo ko fi indi, bàyyi koog mag ñi, ñu koy doxal doxal bu rafet a rafet a rafet, muy gën a yaatu nag, di gën a am ampleur, te permettre na Mbour ñu marqué ko de manière indélébile ci carte internationale bi. Adduna bi fu mën a dem de, boo xoolee carte bi di nga fa fekk Mbour, te bokk na ci li fa yóbbu Mbour, maanaam aada bii nga xam ne soose yi ñëw ñu ko indil, mooy la communauté Mandeng.
Simili moo toftalu ci benn waxtu. Xam leen ni li ñu fukk 27 ci weer wile kon la ñuy màggal bis bi nga xamante ni moo amoon di naufrage bateau le Joola. Ren kon war a tombeek 21eel bi yoon ñu koy amal. Loolee waral kon lu tolloo ko 10 million jébbal nañu ko famille victime Joolaay. Jëwriñ ji gàllu lépp jëm ci wàllub caada moo def lu ni mel, jëwriñ Aliou Sow, ñu teew lay kàddu.
Tiis gi doy na ba ñu jokkaat beneen. Loolu moo tax donc lu mu ndaw ndaw lii tey ci zéro lañ jógee ko ba ci bés bi ngeen am 9 million. Buñ ci tegee ñeen jox fale million, loolu c'est pour ñoom ñuy def ay relais sensibilisation, bokkul ci kii bi, day nekk 10 million lu ñu leen indil. Bu loolu pare aussi, benn jigéen moo nekk rescapé, benn jigéen. Ñëpp di wër di ko filmer, télé yeeg rajo yeeg, ku ne jógee bitir di ko filmer. Kër ga mu dëkk tàmbali woon te matul, parce que moo ci jigéen muy rescapé nag la mu dund du luñ ko nettali, moo ko xam. Ci la autorisé ñu prévoir defar këram ba mu mag ba lépp pare, équipé ko jàppale ko, ndax tamit ñëpp a fay dem, war ñu ñëw di ko fekkee noonu mu mel noonu. Mu nekk extension parce que ku ñëw ci mémorial bi léegi da nga fi jógee ko dem foofa, surtout ñu jógee bitim réew.
Moom mu nekkoon kon jëwriñ ji gàlloo caada gi di Aliou Sow, mu xam le ni musée du Joola dinañu le Joola dinañu ko inauguré benn weer gannaaw bu ñu amalee anniversaire naufrage bateau le Joola bile.
Zik FM.
Ñu wax ci wàllub gàmmu 2023, école coranique El Hadj Ousmane Camara, ñoom nag di ñu koy dàbbaliwaat ren ji. Amal nañu marche blanche bi ñu doon amal saa su ne, ñu jagleel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaaree fa itam di sàkku askan wi di bàyyi seenub xel si njàngaleeb yonent bi, ndax kat njàngale yooyee saa su ne rek mu mën a indi saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund. Oustaz Ousmane Fall, ñu teewlu ko.
Moo tax nag buñ jaaxlee dellu ci moom day war. Moo tax tey ñun ñëpp ñu ànd, jullit yëpp fu waay mën a bokk, moo xam murit, tijaan, laayeen ak foo mën a bokk, ñu ànd dox ñàq ngir wane mbégte bi nga xam ne am nañ ko ci bokk ci umma Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Liñ ci war a jàngat bëri na, ndax àddina bi ku ne xam na ni jamono jii ñu nekk doomu aadama yi ñi am xel yëpp tiit nañ, parce que réew yi foo dem rek fenn fi mbënd la, suuf saa nga yëngu, mu mel ni nature bi sax dafa jëppi doomu aadama. Te loolu nag bu fa tolloo, il faut yërmande Yàlla rek moo ci mën, te yërmande Yàlla jox nañu ko ba pare. Xëy na ñun ñoo sàggan rek, waaye yërmande Yàlla ak solution ak lii dalal àddina bi ak li koy delluwaat ci.
Xibaaru bitim réew.
Ñu wax ci xibaar yi biti réew, jàppaleen kon ni fële ca Mali ab avion militaire rek moo daanu gannaaw ba mu bëggoon atterrir ci aéroport bu Gao. Mbir yee kon démb la xewee ca bët gànnaar dëkk boobule, waaye ba tey xamuñu lu waral lu ni mel. Crash boobee mu ngi jëm si jamono ji nga xamante ni combat yi mu ngi door diggante force malienne yi, waaye itam diggante groupe armé jihadiste yi ak ex rebelle foofee ca Mali. Ñu bàyyee ko fa wutali ca Somalie, ab attentat suicide la ñu amal foofee ci ab camion la ñu sol ay ndell ba mu fees, sànni ko rek wala sax mu dem daanu ci ab check point. Démb la mbir yee xew, lu toll 13 ci ay doomu aadama ñàkku seenu bakkan, 40 yi am ci ay gaañu gaañu. Mbir mi mu ngi xem ci dëkk bu ñu woowee Bled Wey ni ci ay li nga xamante ni gravité bi nag tax na rek ba yenn ci ay bâtiment yu nekkoon foofee sax yenn yi daanu na foofee. Kon ca Somalie 33 ci ay doomu aadama am ci ñàkk ay am ñoo ca gaañu, 40 ya am ci gaañu gaañu. Ñu xuus wutali xibaari tàggat yaram. Xibaar tàggat yaram, Sadio Abibou Ka lañ ci dalal. Sadio Abibou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Abdou Aziz Sow.
Ñu ngi wax ci wàllu football, rawatina ak ligue professionnelle bi nga xamante ni neen day jël ay mesures ci yenn yu ñuy gis ci wàllu football.
Loolee niki ni démb la woon ci tirage bi nga xamante ne ligue professionnelle bu football mi ngi doon ko amal ñeel championnat bu Ligue 1 ak bu Ligue 2 bu Sénégal. Ki jiite ligue football professionnel bu Sénégal di Djibril Wade ne dinañ jël ay mesures daal di teg daan ci équipe bi nga xamante ne dafay def li ñu naan pratique mystique. Pratique mystique yooyu nag mooy tax lu ëpp ci match yi dafay am li ñu naan violence. Ñu daal ci teewlu Djibril Wade.
Lii am fii Sénégal amoon na Angleterre, mais Sénégal mun nañu wax ne xon moo koy indi ak xonjom, waaye Angleterre sàngara moo ko. Waaye ñoom bu ñu bàyyee sàngara, ñun ñu war a bàyyi xon. Loolu dafa naa ne lu yomb la, te ñun bàyyi loolu moo gën a yomb bàyyi la ne. Donc ñuy ñaan nit ñi, ñaan ñëpp ne waxuñu sax nit ñi bàyyi xon, waaye dañu ko defee seen kër, dégg def ñu def ko feneen. Waaye bu ñu egsee ci terrain bi, sànninte ndox, sànninte ay nen, sànninte ay guro, sànninte ay batañse, loolu terrain football moomu ko. Loolu mooy indi violence. Loolu nag dañu bëgg vraiment ñu bàyyi ko. Réunir nañu, jël def nañu ay lu nekk, wax nañ ko, xalaat nañu dinañu sanctionné, mais loolu rek doyul. Dañu bëgg supporter ñu xam ne ak joueurs yi ñoom ñooy jaay seen équipe. Football bi du équipe professionnelle moo koy jaay, joueurs yi ñoo koy jaay ak dirigeants yi ak colin bu rafet.
Gannaaw loole itam ñu wax ci affiche première journée bu Ligue 1 ak Ligue 2.
Ñu daal di koy tàmbali ak Ligue 1 comme ni nga ko waxee. Génération Foot mi nga xamante ne moom moo jëloon raaya bi, moom nag ci match bu njëkk dina def déplacement wutali Mbour ngir jouer équipe bi ñu naan Stade de Mbour mi nga xamante ne dafa ñàkkoon ñaari final yi, muy Coupe du Sénégal ak Coupe de la Ligue. Ki nga xamante ne nag dafa jóge national daal di ñëw, dafa jóge Ligue 2 plutôt, ñu daal di yéeg Ligue 1, muy US Ouakam, dina tase ak AS Pikine ci match bu njëkk. US Gorée dina tase ak Teungueth FC, non, US Gorée ak Teungueth FC dinañ tase ak équipe yu ci mel ni Jambaar ak beneen premier bi di Jamono Fatick. Casa Sports dina laale ak Linguère bu Saint-Louis. Dinañ am itam classico bi nga xamante ne dina dox ci diggante Jaraaf ak Guédiawaye FC. Lu ñeel Ligue 2 bi, première journée bi nag duel ci soir lay doon, ndaxte équipe bi naan Walidane dafa war a nar a jouer ak CNEPS Excellence bu Thiès bi nga xamante ne dafa wàcc Ligue 2. AJEL de Rufisque dina tase équipe bi di Ñaari Tali. Équipe Ñaari Tali boobee mooy équipe bu président Djibril Wade ki jiite football professionnel bu football. Équipe bu ci mel ne Demba Diop dina tase ak AS Douane, Duc dina laale ak Keur Madior, RS Yoff dina tase ak Ndiambour, HLM dina laale ak Amitié FC, Thiès FC nag dina tase équipe bi di Oslo. Fa Aziz di fàttali, championnat bu Ligue 1 ak bu Ligue 2 Sénégal nag dina tàmbali 21 ci weeru octobre.
Ñu wax ci équipe nationale des sourds du Sénégal. Ñoom nag mu mel ne am nañu seen ndam bu seen équipe, seen match bu njëkk ñeel Coupe du monde.
Ñoom nag dugg nañ ci compétition bi ci ni mu gën a baaxee. Ñoom ñi nga xamante ne ci poule B bi la ñu bokk, ni ki ne démb dañoo dóor Argentine 2-0. Mu nekkoon compétition bi ñu koy amale ca Malaisie. Équipe sourds-muets boobee nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon champion d'Afrique, ñoom nag bëgg nañu rek woyal performance yi ni mel. Naam nag ba ñuy voyage yi pour wutali ca Malaisie boobee amoon nañ jafe-jafe loolu. Ñu daal di teewlu ki leen di tàggat di Souleymane Baro Fomba.
Après sunu match bi ñu gagné ak Argentine tey, mu nekkoon match boo xam ne kenn xaaru ko woon nii, parce que boo xoolee xale yi 2 fan nelawuñu ndax voyage bi ñuy def, voyage bu metti bi. Mais loolu yëpp daf ñu may doole, may ñu kattan, ñemeloo ñu ba tey ñu mën a gagné match bi. Waaw, match bi nag match bu metti woon la nag, ndax équipe bu Argentine bi équipe bu taxaw la, waaye gëmoon nañu ni nag ak sunu jom ak sunu fula sunu fayda mën nañu gagné match bi, mais Yàlla def na. Ñu ngi tamit wax Sénégalais yi ñu continuer rek du ñu ñaanal, parce que altine 25 septembre la ñuy joué ak Ukraine. Ukraine bi nga xam ne moom mooy champion olympique. Waaw, moom la ñuy joué la incha Allah lundi 25 20h30 fii ci Malaisie, mu nekk midi 30 foofu ci Sénégal.
Aziz, ñu desandi ci wàllum football, daal di dem ci Europe, wutali daal di koy tàmbali ak Premier League. Ci jamono ji ñu ngi joué 18e minute ci choc bi nga xamante ne mooy dox ci Arsenal ak Tottenham, kenn dugalagul sa morom. Ci même heure bi iga également, 18e minute, équipe bi di Brighton mi ngi laale ak Bournemouth, kenn dugalagul sa morom. Chelsea bu Nicolas Jackson itam match bi tàmbali na, mi ngi joué jamono ji ak équipe bi ci mel ne Aston Villa, kenn dugalagul sa morom match boobee. Liverpool moom moo mëne West Ham 1-0. Ñu ngi joué 16e minute. Ci bu 15h30 jotee, Sheffield United bi nga xamante ne moom moo nekkoon club bu Iliman Ndiaye mi wutali Olympique de Marseille dina laale ak Newcastle. Lu ñeel Liga, ñu wutali ca Espagne. Jamono ji Real Sociedad lañ dañ ko mëne, Getafe moo ko dóoragum 2-1. 52e minute la ñuy joué. Ci bu 14h15 jotee, Rayo Vallecano dina tase ak Villarreal. Real Betis ci bu 16h30 jotee dina tase équipe bi di Cadiz. Las Palmas même heure bi dina tase ak Granada. Choc bu métti bi nar a am ci bu 19h jotee mu di Atlético Madrid war a tase ak Real Madrid. Lu ñeel Serie A, Empoli Inter daf ko dóor 1 bal ci dara. 18e minute, Atalanta moo ci joué ak Cagliari, kenn dugalagul sa morom. Même heure également, Udinese du mi ngi tase ak Fiorentina, ku nekk dugalagul sa morom. Ci bu 16h jotee, Bologna dina tase ak Napoli. Torino nag dina laale ci bu 18h45 jotee Roma. Ñu daal di koy jeexalee ak Ligue 1 bu France. Match bi doon dox ci diggante Metz ak Strasbourg jeex na. Strasbourg moom moo dóor 1 bal ci dara. Lens jamono ji mi ngi joué ak équipe bi di Toulouse, kenn dugalagul sa morom. Havre nag moom moo mëne jamono ji Clermont 2 bal ci dara, ñu ngi joué 20e minute. Montpellier dina laale ak Stade Rennais ci bu 15h05 jotee. Classico bu mag a mag bi nga xamante ne ñu ngi koy xaar tey ji si ngoon ci bu 18h45 jotee moo di Paris Saint-Germain dina laale ak Olympique de Marseille. Olympique de Marseille nag fa la ñaari joueur sénégalais yi di évoluer, mu di Iliman Ndiaye ak Ismaïla Sarr.
Ginnaaw football bi, ñu wax ci wàllub basketball ak président Fédération sénégalaise de basket, maître Babacar Ndiaye, bu nekk en mission ñeel FIBA Monde.
Moom nag dafa intégré commission juridique bu FIBA Monde. Li nag nekk ab responsabilité bu mag a mag te maître Babacar Ndiaye fas yéene ko assumer pleinement. Moom nag bëgg na représenter bu baax a baax Afrique. Maître Babacar Ndiaye, ñu teewlu ko.
Damay représenter Afrique. Xam nga, boo demee ba war a représenter continent, honneur la, mais surtout responsabilité la. Sas la si benn comportement boo war a am en terme d'image, en terme de compétence ak en terme de moralité. Donc loolu yëpp da nga ko war a mën a boole, nga xam ne dem boo xam ne nii doo war a mën a décevoir continent bi nga xam ne nii ñoom ñoo la yónni. Mu laaj aussi xam-xam, xarañ, parce que boo xam nga li waxoon naa ko, si vous avez rappelé si presse bi, bi ma jógee Afro bi ñu ma jógee congrès FIBA Afrique, effectivement waxoon naa ko si lañ ma ko waxoon, mais je pense que foofu laa gën a mën a amee njëriñ basket bi que si yeneen poste yi. Moo taxoon sax boo xoolee ma retiré woon sama candidature au poste de la commission des jeunes. Donc mooy sant Alphonse Bile, wax naa ko démb ne ko effectivement respecté nga sa kàddu, li nga ma waxoon def nga ko, parce que loolu aussi c'est important. Donc di wane rek ne basket Sénégal aussi am na fu ñu ko teg, parce que la commission juridique, ça fait partie de commission yi gën a am importance au niveau de FIBA Monde.
Maître Babacar Ndiaye jiite Fédération sénégalaise bu basketball. Aziz, li la ñu mën a jàpp ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Sadio Abibou Kayo mi fare woon ci xibaaru tàggat yaram. Di leen jaajëfal également yéen ñi saxoo di safoo seen rajo leader di la 89.7. Di jaajëfal Chérif El Bekay Diallo bi fare woon ci sottees ndikukaay gi. Ci kàddu gi Abdoul Aziz Sow Dabakh. 22 simili.